Dieyla ak Dan bu The Best Production, ñoom ñaar la ñu wax démb que dañ doon bëggante di ko def en cachette ba Dan dem ci famille Dieyla doon ko ñaani ñu bañ pour des raisons personnelles yoo xam ne famille bi loolu la ñu évoqué. Xibaar boobu nag biñ ko déggee jot nañu jokkoo ak ay nit yoo xam ne waa kii mooy Dan. Moom génnoon na The Best fan yi sax ba demoon ci ñoom Serifou Diop Sabrin ñoo ko produire woon son bi nga xam ne moom la mujjoon génnee te mu cartonné woon. Mais gis nañ ne que ñoom ñaar peut-être gisuñu ay vidéo yoo xam ne ñoom ñaar am nañ ci peut-être benn rapprochement bi, mais maa ngi koy wax sànq bi loolu amee jot nañu jokkoo ak ay nit yoo xam ne jege nañu ki nga xam ne moom moo di Dieyla. Li ñu xamal moom moo di que Dieyla am na beneen copain moom boo xam ne ku sës ci moom la, du Dan marié wut Dieyla, donc fake news la, xamuñu fan la information bi jógee. Bëgguma wax nag kan la Dieyla di génnal.
Célébrité.
Bon, du célébrité, du ku ñuy faral di gis, mais ku ko jege la. Ku ko jege lool, sës ko rek.
Ci staffam la nekk.
Mbaa manager ba.
Ku ko jege la daal en tout cas.
Ah yow kay leeralal dañ la woo ñu pare plateau ndax du ñu wax luñ leeral. Fatima, li ma lay laaj mooy dafa mel ni ndeysaan li ma lay mooy célébrité amul droit bëggante daal, daa mel ni ci Sénégal.
Fii daal Sénégal lu fi siiw.
Amul droit bëggante tamit.
Am nañu droit dund seen, moo tax ma estimé woon couple bi nga xam ne mooy Fatel ak Gaka. Ñoom ils ont vécu leur moment yi nga xam ne ba ñuy génn yëpp kenn xamul woon. Il a fallu que ñu marié kee ñaani kee ñu doog am xam ne ñoom ñi ngi daan ànd. Fatel da nga ko daan wax sax Gaka wala Gaka c'est un frère et tout. Yow doo soupçonné dara parce que mosoo leen gis fësaluñ ko, mais am na ñoo xam ne par contre ñoom ñooy fësal seen relation Aïcha. Ñoom ñooy nekk di snap, ñoom ñooy nekk di wanewu di saa yu ñu xëyee daal bëgg wane ci li ñu nekk. Voilà.
Mais pourquoi fake news yi aussi? Xool ñaar ñoo xam ne xamante wuñu peut-être. Wala voilà quoi.
Sénégal Sénégal la.
Parfois aussi bon waxuma looloo am, parfois di nga gis yeneen artistes yoo xamante ni diw dina ñëw ni diw temps yee waxoon nañ fi Alima Coppet ñu ne kii Omaro moo ko takk, loolu aussi fake news la woon.
Boobu kaay Omaro moo créé buzz bi.
Moom laa Voilà.
def ko statut. Pour nit ñi wax si. Kenn créé
Fa laa doon ñëw. Parfois di nga gis nit koo xamante ni waxatuñ ci moom. Mu xëy bëgg amaat buzz tuuti, day créer benn buzz en fait. Day xool koo xam ne fan yi kooku mi ngi jàpp buzz bi, foog mu collé wu ci moom. Pour mën ko yëkkati buzz.
Boo bëggee ñu tudd sa tur da ngay dóor koo xam ne déjà am na tur.
Voilà.
Kon baax na monsieur Kane. Célébrité yi di bëggante muy def bruit daal.
Ah waaw, xam naa man moom côté boobu moom dama ci xuus trop ndax vraiment je ne suis pas dans ce monde.
Ah léegi yaa ngi ci monde public bi nag.
Waaw, ñii nag ñii sax yàlla xam na ni maa ngi leen di soog a gis. Bari na yoo côté boobu moom, c'est-à-dire beneen monde showbiz boobu moom yàlla xam na ni.
Xamoo Dieyla mi di toj dëkk bi.
Yàlla xam na ne xaw ma ko, maa ngi koy soog a gis.
Woyal ko woyu Aïcha.
Ah man dafa maa jaaxal man kii ñëw doj xeetu doon boo xamante ne
Déet déet.
Bu leen ko wax waxi.
Du xam nga.
Sénégal la ne.
Mais sëñ Abdou, Sénégal nga nekk.
Waaw, xam nga nag.
Dieyla bi ngay gis ci jeunes yi mu génne benn
Sénégal
Réew ku bëgg yor réew da ngay nangoo njaboote ñëpp.
Waaw ja waaw, dëgg la nag, njaboote na ñëpp, waaye dama ne. Xam nga temps dafa cher te ñun dañoo nekk ay jeunes. Nekk ci benn tournure boo xam ne dafa am solo. Te suñu temps nag yàlla xam na ni fu ñu koy dugal. Ñun temps moo nekk ci lu gën a cher ci ñun. Temps dafa doy waar. Waaw, te dama ne man boo man monde bi ma nekk ak li may fi may évoluer. Ñoom je suis pas obligé may jël sama temps de trop di leen ko consacrer.
Ah loolu sa droit la.
Fu ma mën a toll, fu ma mën a toll, lu ma bëgg xam si moom mën naa ko xam. Bu ma xëyoon bu ma demoon ba nekk ci posture boo xam ne j'ai besoin de connaître quelque chose dans leur monde, yàlla xam ne ni ça va pas me prendre plus de 2 jours ou 3 jours. Kon loolu du problème. Donc je vais pas maintenant ci rythme bi ma nekk nga xam ne bari na loo xam ne war naa koo xam ci par rapport ak li ma xamagul, may jël sama temps di ko dugg. Mais li may wax rek mooy fi kii lim dugg. Sénégal dañoo toll foo xam ne maanaam wut tur bi dafa jël le dessus. Nga xam ne xam nga Carnegie dafa bindoon comment se faire des amis. Mu ci doon wax le désir de se faire reconnaître. William James tuddee ko la soif d'être apprécié. Maanaam ñun léegi foofu lañ toll, suñu soif d'être apprécié te dafa dem ba ne si quelqu'un arrive à éteindre cette flamme, mën na tenir ses semblables entre ses mains. Maanaam ñun showbiz bi fi nga koy wëree ndekete du foofu. Showbiz bi yow fi nga ko war a wëree mooy fexe ba yow bul am benn mbébét ci ñu tudd la. Yow fexeel ba chaque jour li nga war a def muy farata ci yow, li nga war a def pour sa réew dee ko def. Jour bu ñu la waree tudd, yàlla xam na ne dinañ la tudd. Maanaam def lii Def ay mbir yoo xam ne day da nga li nga ci jublu rek mooy ñu tudd la. Mën nañ laa tudd tey, mais suba ñu fay la. Te buñ la fayee, day doon fay goo xam ne fay moytul mu doon fay gu éternel, parce que dañuy xam ne yow caaxaanal yëkkati. Saa suñu séenitee sa kanam rek, dañuy dem seen yoon, parce que dañuy xam ne kii moom buzz lay wër. Léegi nag, mais saa suñu xamee ne yow sa représentativité dafa am solo, suñ la gisee rek da ngay mën a garder sa pérennité quoi, te loolu moo ëpp solo.
Li ma ciy dolli boo ma ko may.
Très rapidement.
Très rapidement mooy bëri na ñu fi siwul, nga dégg bés bu ne réew mi delloo leen jukkal, jox leen ordre de mérite. Bëri na ñu fi tympaniser nit ñi, dinañ dund ba dee, réew mi du leen décorer. Boo nekkee ci réew, nekk ndaw ak koo mën a doon, mag ak ñëpp ci yem, def lii la war ci sa réew, bu la nit ñi delloowul njukkal itam, réew mi delloo la njukkal pour dëggal li ngay wax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na solo. Awa Fall, cant ak ngërëm ñeel na la.
C'était tout pour aujourd'hui, Aïcha. Rendez-vous ëllëg lay doon, incha Allah, ci yeneen actualité buzz yi ñu fas yéene waxtaanee rek.
Waaw, xale yi nee nañ nga wëri leen kii ki joxoon Wally Seck faux billet kan la.
Waaw, loolu tamit gis naa vidéo bi, mais bon, comme ay vidéo la yu ñu seen rek, xam amuñu ci lu ñu leer, donc dinañu leen ñëw.
Bëgg nañ xam kan la daal, parce que il n'est pas impoli.
Dinañu xool
Doo ma dénk mission boobu, tooñ nañ ko.
Yàlla dénkuma la ko. Yaa Moussa.